Mi ngi noonu mbokk yi, seen émission Gindi doorati na fii ci seen Solution TV ci studio Alaaji Sidy Lamine Niass. Ñu dalalati ki ñu ci daan dalal muy Serigne Abdoul Aziz Diaw, fas yéene waxtaane lépp lu jëm ci wàllum ñaan ak ñaanalaate, waxtaan ci wàllum xànc, sunguf, reen ak bant. Loolu yi la ñuy waxtaane bu ànd ak dogalu borom bi. Taxawaayam fii ak toogaayam fi nag mooy la mu jànge woon te xam ko, muy nan lay def ba faj aaje doomu aadama bi ñëw ci moom te moom mu mën ca dara. Ndax li nga xam ne mooy li alxuraan wax ni lépp rek alxuraan am na ci saafara. Am na lu mu ci gëstu. Li reen ak bant am saafara, am na lu mu ci gëstu. Dinañ ci ñëw bu ànd ak dogalu borom bi. Ma nga ca Thiès. Daañu ci ñëw léegi gannaaw bi Baye Assane nuyoo. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax. Di siyaare bu baax it sëriñ Abdoul Aziz Diaw.
Alhamdulilah.
Waaye di siyaare Abdoulaye Diallo mi nekk si xarale yi. Di siyaare bu baax nag sëriñ Abdoulaye Ndiaye moom sëriñ Jim Ndiaye, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Amiin.
Taxawaay bi mu amee ci diine ji rafet na lool, comme ba ko waa juróom bu baax wa amee woon, moom nii moom la amee fële nga xam ne mooy Kaymoor, waaye moom la amee fii si Géejawaay. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Di gërëm it waa juru sëriñ Abdoul Aziz Diaw, waaye di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Xam nga sëriñ Abdou Souhaïbou, yaakaar naa ne am na sëriñ yoo xamante ni bu ñu defoon ni moom duñu ñemewuñ koo def sax.
Waaw, comme
sëriñ bu ni képp koo xamante mi ngi ñëw di ñaan lu si te nuroo fee am njariñ, yàlla na boo egsi.
Wallaahi.
Waaw.
Bëri na sëriñ yoo xam ne xalaatuñ ko wax.
Déedéet.
Ndax xam na bu ñu ko waxee kenn du ñëw.
Kenn, ndax xam nañ Waaw.
ñaan gaa leen di tourné. Képp koo xamante yaa ngi ñëw di wut si njariñ te boo ñëwee doo fi amee njariñ, yàlla na boo egsi.
Yàlla boo egsi.
Wallaahi.
Waaw. Yàlla na bu ñu xamante, yàlla na boo am sama Waaw.
ba pare nekk ak sa njaboot.
Wax dëgg yàlla, am na sëriñ yoo xamante ni boo leen dee laaj dañ naan boo demee hôtel sangam ak xaaral mu fi duggee xalwaak nañ tase fii ak fee laa lu yeeg appartement nangam ak yooyu. Kii ne da ngay toog mu ñëw mu wax la li nga xamante ni loolu la man, nga jëflanteeg moom. Mu ñaan yàlla, yàlla sottal. Waaw, wax dëgg yàlla tey muy fonk alxuraan ak kurus.
Dëgg la.
Ak yeneen yi nga xamante ni jàpp na ni mën naa dimbali doomu aadama mu ne ca. Kon ñu ngi koy ñaanal daal suñu borom dëgëral ko, sàmm ko, suñu borom kàttanal ko bu baax a baax a baax. Ndax wax dëgg yàlla son yi koo xamante ni lépp loo xamante ni am na ko danaan la ñëwoon ñu bokk ko.
Waaw.
Loo am mun la téyal.
Dëgg la.
Kooku gor dëgg la.
Dëgg la.
Soo amee mun la téyal li nga am.
Dëgg la.
Man lu ma am kaa ñu bokk.
Dëgg la.
Loolu gor dëgg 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 moo koy def. Da ngay dem sax ba da ngay am kersa sa diggante ak moom, ndax tey jii bu amee loo xam ne da ko war a laal sax nga ñëw mën la lii de mën nañ ko indi, maa ko waroon a kii, mais jëlal.
Loolu laa la bëggoon wax. Maanaam secret bu bees bu mu am.
Waaw.
Balaa am jàmm ni kaay leen.
Waaw, kaay leen jël.
Toog na bés góor googu xam ne fa mu jógee sori na lool.
Wallaay wallaay.
Boo xam ni ba muy ñëw sax dañoo indi góor gi.
Wallaay wallaay.
Góor gi nag fa mu nekk macha allah yàlla may ko. Waaye gis naa keroog bi mu ñëwee, dañoo woo nit ñi fu ngeen nekk, ñuy Dakar, mu ni ñëw leen Thiès.
Fekk ma.
Ba ñëwee mu ni ñii laa am.
Ànd.
Ñii laa am. Lu ngeen def ngir ma jëm ci kaw. Loo ma def ngir ma mën a jëm ci kaw. Ñii bu leen fàtte. Te góor googu fa sori la jógee, wëllëranteeg moom. Am lu mu am ñëw ni ko lii kat dama la ko indil ci liggéey bi.
Ak it gaare ab otom di tekki bagage yi, takk leen seen oto yi ndax ngeen mucc.
Waaw. Waaw.
Dinaa ko mën a amaat loolu. Wax dëgg yàlla yombul. Boo tekkee amee dara nga tekki ni am takkal, dinaa ko amaat. Loolu wax dëgg yàlla yombul daal. Kon yal na yàlla sàmm ko te aar ko.
Tabarkàlla, macha allah, mi ngi noonu, jërëjëf. Kon mi ngi noonu sëñ Abdou Aziz Diaw nekk ci liggéey boo xam ne itam da ngay soxla yenn mag yi nga xam ne ña nga coroon garab yi te yor ay secret. Moom di toog rek ni maa yor lépp, waaye fu mu gis njariñ dana ko def.
Gone gu ndaw bu la rombee nga ne am nga xam-xam, day taxaw diglu la.
Waaw.
Boo ne ko yor naa bagage, mun la yan bagage nga yor.
Waaw, waxtaan.
Mu xeebul kenn si leen. Am na dañ naa man mën naa, mën naa, mën naa. Moom dalay xamal ne mën naa, waaye ba léegi ba fii may waxee yow maa ngi gëstu.
Waaw, dëgg la.
Loolu nag mooy loolu nga wax rek si góor geeg yëpp.
Tabarkàlla. Te arab yi neen ana ana laysa huwa.
Jërëjëf.
Man a mën a goo gis du moom.
Jërëjëf.
Wallaay wallaay.
Sëriñ Abdou, ñu bàyyi la nga nuyoog internet biir ak biti réew.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi habli hukman wa alxiqni bisaalihin. Alhamdulillah ala nihami alxaili fi kitaabi alaziz: ud'uni astajib lakum. Wa usalli wa usallimu ala sifaahi al abdaani wal qulubi wal arwaax sayidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqusu abrakatayat li saahibi Solution TV sil injazati al kubra alxaaji Sanjoogu Mbeng wa mudiri Solution TV Sëriñ Souhaïbou Diop wa salisil aadaai Baye Assane Mesere wa li kulli man yushahiduna aw yastamiu ilayna. Wa adon tahiyat li soxmaa diinina fi yadi Seex Abdallahi Sëriñ Jim Njaay yuballiquha alayhim. Wa uhayi soxama dunyawiin wa rais dawlatina sahadati Basir Jumaay Jaaxaar Fay wa wafaqahu llahu li maslahati sénégaaliyin wa awali xusraai Seydina Ousmane Sonko xafizahuma allahu wa wafaqahuma lima yantasiru ahla Sénégal minhuma wa li kulli aadaai alxukumati wa antazir ma indakuma min al asila.
Wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi jégalu bu baax si xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñuy wax si xam-xam rek, fii ak yaa ngi nooy de des na la si kaw suuf rek, jàng xam-xam wàccu la.
Dëgg la.
Ndax min mahdi ila lahadi moo tax ñu fonk xam-xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bismillah.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon nag tey Assane, li ñu bëgg a waxtaanee, ma jox la point yi, mooy alliwa ji. Alliwa ji nag dinañ ko waxtaanee, lan moo ne ci alliwa ji, waxtaane ci ñetti waaqixa yi.
Macha Allah.
Waaw, waaqixa moom am na ay mbir, rawatina nag mu ne ñett. Après ñu ñëw ci li nga xam ne mooy kàttan gi ak li nga xam ne mooy lan moo tax ñaan yi nangu.
Jërëjëf.
Ñaan yi léegi da nga gis koy ñaan loo ñaan loo ñaan loo ba sonn. Lu tax ñaan yi nanguwul, dinañ ci ñëw.
Jërëjëf.
Gannaaw bi dee yu bari jombul, Sëriñ Abdoul Aziz Diaw dina ci dikk. Lan moo ci mën a musle? Ndax amuk kaaraange dana ci musle, wala ndax ñàkku kaaraange dana ci tax a dugg? Loolu Baye Assane, xam naa am na foo daan dugg, ñu dugg fa.
Am na solo, sëriñ Abdou. Si wàllum seet, am na ko nga xam ne man ndax sëriñ Abdou dina toog nga toog mu seetal la, wala ma ne ko ah moo wootee si numéro yi.
Incha Allah.
Ah, day toog nga toog.
Bu dee da nga soxla seet, fekk heure liggéey bi, recevoir bi 10 heures si suba ba 17 heures, 18 heures, ku dagg seete yi ñëw, danañ la seetal si tàng-tàng bi.
Ah, mu toog nga seetal ko moom.
Moog téléphone bi ñoo yeb képp si départ ne fekk nga am temps. Am na ñoo xam dañ naan la li ñuy gënal mooy soxla bi ma am, dama bëgg a toog ñu face à face.
Waaw.
Waaye feeg yaa ngi nekk si heure recevoir yi rek, boo ñëwee mën nga maa gis 10 heures si suba ba 17 heures, 18 heures. Bis yëpp la ñuy liggéey ba mu des àjjuma. Kon foo nekk si réew mi rek, bëgg a seetlu tax laa jóg, bëgg a gis suñ jëmm, boo ñëwee dañ la seetal si tàng-tàng bi. Bu dee bitim réew, listixaar lay doon, deux personnes la ñuy jël sa tur, sa tur yaa ne bi ngay judd, lu ñu Yàlla xamal si yow danañ la ko wax. Moo tax yooyu dañ koy boros comme que nit ñi xam nañ loolu ba pare. Ñaareel bi tamit, garab lavage mi ngi sa kër ga, boo xam ne day nettoyer doomu aadama biir, hémorroïde, ballonnement, seere ak yu ko nuru. Yooyu da koy dindi si doomu aadama ba Yàlla defal la tawfiix. Tabaarakallaahu, yaa ngi daan laaj tamit jaaru bi.
Waaw.
Yàlla def na nit ñi ñu ngi koy commande.
Ñu ngi koy commande, waaw.
Nee naa la nit mënu koo takk 6 weer te Yàlla soppiwul sa dund. Mënul nekk. Gis nga buuri àdduna bi sax, boo saxee di leen taggal seeni maam, ñu teraangal la.
Dëgg la.
Yàlla nag mu bind buur, bind jaami te yor teraanga ju dul jeex, mënoo sax di ko oo te du la uyu. Yàlla leen rek lay noonoo doomu aadama, mooy ku réyru ba du ko ñaan. Waaye feeg yaa ngi toroxlu sa borom di ko ñaan, Yàlla dalay may ba pare di lay wékkal ay garaat. Boo déggee ñu ne kii borom li jaabala la, mooy ko dafa jubóog boromam. Rus naa tàllal loxo ñaan Yàlla gàntu ko. Moo tax nañ dem sell pour Yàlla defal ñu tawfiix. Loolu mooy mission bi. Jaaro bi képp ku ko takk, balaa 6 weer sa dundu saase ak foo mën a nekk rek, Yàlla dana la soppil xaal boobu, nga nekk xaal bi gën bi nga nekkoon. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Bismillah.
Kon mi ngi noonu, Sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Yéen ñu bëgg a jokkoo ak moom, ay numéro téléphone am a ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ngeen jokkoo, am na ci WhatsApp bi, naka noonu ci appel normal bi. Su ngeen wootee rek da ngeen ko jot. Xam naa ne su fekkee ni Abdoulaye Diallo pare nga. Li nga xam ne moom ci la ñuy dugg mooy dafa am benn vidéo bu ñu koy illustré.
Jërëjëf.
Vidéo bi Abdoulaye Diallo di ma wan. Sëñ Abdou am na lu ñu ci bëgg, lu ñu ci bëgg a waxtaanal, muy alliwa ji. Alliwa ji nag bu ñu ko waxee, ah, ndax alliwa ji ñuy bind la, ndax alliwa xànjar la, ndax alliwa ji ñuy raxas la, ndax Sëriñ Abdoul Aziz Diaw ci la ñuy dugg mooy Baye Assane. Lan mooy alliwa ji? Xam na Abdoulaye Diallo dinañu dab ci li nga xam ne mooy alliwa ji. Jombul dinañu wax vidéo bi lan mooy solo su wane gi.
Waaw, Sëriñ Abdoul Aziz, alliwa ji moom lan?
Waa, alliwa ji nag du lawul mahfuus. Lawul mahfuus moom mbiru borom bi la. Turi doomi aadama yépp a nga fa. Bu nekkoon garab la, ku fa tooy yaa ngi sa róogu gaa ngi fay dund. Bu xob bi woowee rek sa róogu gi jeex na. Kon alliwa ji du lawul mahfuus, alliway teraanga la. Sooy bu ñun nag dañoo wàcc suñu yoon.
Ñun.
Bu njëkk mag ñi koo si gis muy jàngi, alliwa la ñuy teg si lupp yi. Barkeb alliwa day taal bi sa jëmmu ja, ndax day am njariñ comme garab ni mu amee njariñ. Bu njëkk mag ñi booy jàngi alxuraan, booy dali, da nga gis góor gi dalay bindal ay quelques baat ci kaw bopp alliwa ji, jël sa loxo bu ndaw bi effacé la ko, sot roxal la ko sa nopp yi. Yàlla dalay def nga mën a dégg alxuraan. Mokkal alxuraan di la yomb lool. Waaye nag li ñuy waxtaanee tey, benn secret ci alliwo, alliwo ju bees pour secret alal, pour Yàlla may doomu aadama yi teraanga. Secret la boo xam ne si basmal si sirru si bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim 19 araf la.
Nee naa la secret bismillahi rahmaani rahim, képp ku ko xam, ñàkk xaalis jeex na si yow. Ndax Yàlla mooy rahmaan, mooy rahim. Te rahmaan gi àdduna ñëpp a si yam. Ba yéeg yéeféer yeeg ñu gëm Yàlla ak ñuy moy Yàlla ak ñu koy topp, ñëpp a si yam. Yàlla buy sotti xéewal, ñëpp la koy sotti. Waaw, lii moo war a ànd ak secret bismillahi rahmaani. Boo ubbi woon son bi, waaw, boo ubbi woon son bi dana am solo pour nit ñi xam garab gi. Mën nañu déglu son bi.
Waaw, kon Ablaye Diallo, léegi da nga may jox élément bi. Ñu déglu élément bi, Ablaye ci dellu si waat. Kon commencé ma élément bi, ñu dellu si waat.
Bis basmala bi li muy ànd ak sunje, olof moo koy wax caxat. Lii lay ànd ak 19 taxaaru caxat. Taxaar bi 19 taxaar nga si ut. Gis nga alquran buñ ko xamoon, Yàlla dañu may ñu riis ba faw. Ndax téere bi Yàlla bi, lépp lu nit soxla si àdduna mi ngi si téere bi Yàlla bi. Li nit soxla àllaaxira tamit mi ngi si téere bi Yàlla bi. Si kaw nga góorgóorlu ba Yàlla dimbali la. Ay boo jël sa alquran nga xam composition bu nga ko mën a bolanteeg pour Yàlla defal la tawfiix. Caxat benn kii la boo xam ne dayat law si àll bi, ñu koy wax mbuumu caxat. Boo amee secret bi mooy basmallaahi rahmaani rahim bii lay ànd ak kem ni nga ko bindee si alliwa ji. Ba nga ko defee saafara pare, am na yu sew yu muy ànd ak nga defa ko xàmb. Xàmb bi bu baree day tëju 3 jours. Bu tëjee 3 jours doo ko ubbi. Boo ko ubbee ci quatrième jour bi nga koy door a commencé sangoo. 19 jours nga koy sangoo, waaye balaa mat juróom-ñeenti fan yi, premier juróom-ñeenti fan yi jeex rek, nga gis Yàlla defal na la tawfiix lool. Ubbeeku da nga koy am, da ngay am xéwal yoo xam ne nit ñi dañ lay laaj li nga am fan lay jógee. Moo tax sëñ bi nit ñi nañ gëstu ji xam-xam pour Yàlla defal ñu tawfiix. Lii nag booy uti garab gi dafa am yoon boo koy utee. Loolu nag mënuñ nekkoon lekk di ko leeral ci émission gindi bi, waaye képp ku koy jëfandikoo Yàlla defal la tawfiix. Lii sooy bu képp koo si tànqal saafara mu sangoo ko balaa mat juróom-ñeenti fanam yee jeex, fa 19 fan am jeex te saata xasara dana la woo téléphone ne la sëñ bi jërëjëf. Moo tax nañ gëstu ji xam-xam pour Yàlla defal ñu tawfiix. Lii day law, secret bu amee sa wërsëg day yaatu. Fi mu yemoon fu ne dana fa dépassé, nga am loo xam ne mosoo ko am. Bu la war waaye jafe woon, Yàlla dana la ko yombal. Bu la dëkk waaye jafe woon, Yàlla dana la ko yombal. Bu la million jafe woon tamit, Yàlla dana la ko yombal. Si barke bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim ñaari xéewal a ngi si, xéewal addunaa ngi si, xéewal ak àllaaxira ngi si. Képp ku xam mbootam bismillahi rahmaani rahim di ko jëfandikoo, sa àdduna dana baax, sa àllaaxira dana baax. Lii mooy caxat bi, incha allahu taala. Jërëjëf.
Voilà, mi ngi noonu sëñ Abdou. Kon li vidéo bi ñuy wan ni kon mooy secret li nga ñu doon wax. Muy waaqixa.
Waaw, jërë mooy alliwo ji.
Alliwo ji, alliwo ji, waaw.
Sooy bu alquran dafa riis. Nee naa bismillahi rahmaani rahim 19 xaraf la. Waaye yoon bi mag ñi dañ koo nëbb. Doo dem si benn ngaroy mag fekk fi secret bi. Lu ñuy sol sa nopp bi nga dégg ko, mokkal ko, boo si paree pare nga, nekkul lu ñuy nëbb. Bismillahi rahmaani rahim 19 araf la sooy bu. Léegi nag da ngay dem uti sa alliwo ju bees. Boo demee uti alliwo ju bees taq, moo xam ne bu ñu lawbee yetti bees ba mu pare, nekkul jërul muy nekk alliwo ju mag. Léegi boo ñëwee alliwo ji da ngay bind baa ba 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 alliwo ju fees ñaari côté yi. Nga door a bind siin par benn araf ngay bind ba alliwo ji fees nga raxas. Door a bind miim araf miim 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 ba alliwo ji fees nga raxas ñaari côté yépp. Léegi lu ma bëgg a wax sooy bu 19 araf bismillahi rahmaani rahim yépp da nga ko bind si ñaari côté alliwo yi ba mu fees nga raxas ko, nga am saafara bi 19 fois. Léegi nag boo amee saafara bi 19 fois, am na benn mbir mu am bu muy ànd ak bu ndaw, mënuñ ko wax si émission bi. Léegi nag nga dem uti lawtan bi mooy caxat.
Waaw.
Bu njëkk dañ ko daan def mbuum, mooy mbuumu caxat. Mooy garab la guy lew gu am barke. Léegi nag si ngay dem uti taxaaru caxat, 19 taxaaru caxat tolloog arafi bismillahi rahmaani rahim 19. Sooy bu nga def ko saafara, mu am benn bagage bu ndaw bi muy ànd ak. Saafara bi boo ko defee day tëju xalwa. Saafara bi 3 jours lay tëju, kenn du ko ubbi. Bu matee 3 jours, quatrième jour bi si nga koy ubbi, door koo commencé sangoo. 19 jours lay diire, waaye balaa mat juróom-ñeenti fan Yàlla defal la tawfiix.
Est-ce que
Yàlla moo gën a gaaw rapido, te Yàlla moo gën a gaaw Wave, Moo gën a gaaw Orange Money. Si kaw ñu xam bunt buñ koy jaaree. Doomu aadama mooy nekk koo xam ne boo ko ñaanee tey mu jox la, nga ñaanaat ko suba mu jox la, ginnaaw suba mu móolu la.
Waaw, dëgg la.
Waaye Yàlla féeg yaa ngi torox la, mu ne sama jaam bi jaamukatu Yàlla la, li mu bëgg danaa koy def. Sooy bi yoon yi, yoon bi da nga gis mag moo xam ne dund na ba génn àdduna, benn yoon la ko liggéey.
Dëgg la.
Da nga gis mag moo xam ne Yàlla may na ko baatin mu dund ba dee, liggéeyu ko. Waaye sooy bu secret bi, képp ku Yàlla dimbalee ñu taqal la si saafara bi nga jëfandikoo ko balaa mat 9 fan, Yàlla sans si sa dund. Si barkeb alquran karim, barke bismillahi rahmaani rahim. Nee naa bismillahi rahmaani rahim dafa riis. Képp ku bëgg àdduna bu naat, àdduna bu baax, àdduna boo xam ne yokkute ngay am si fànn yëpp, da ngay jàpp bismillahi rahmaani rahim, ndax ñaari tur Yàllaa ngi si yoo xam ne ñëpp soxla nañ ko fii, soxla nañ ko fële. Waaye nag benn tur bi Yàlla da koo def mu nekk xaas, ñëpp ko moom. Yéeféer beeg, ginaar geeg, bëy beeg, nag beeg, oto yeeg, ñëpp ko bokk, Yàlla da leen sotti xewal. Fële nag rahim gi bis penc la, ñu Yàlla tànn rek, soppe Yàlla yi rek ñooy xaaj ki moo rahim, waaye rahmaan gi ñëpp si bokk. Moo tax bismillah rahmaan rahim, képp ku bëgg àdduna bu neex, boo ko téexee Yàlla neexal sa àdduna. Képp ku bëgg àllaaxira bu cag, boo jàppee bismillah rahmaan rahim Yàlla jagal sa àdduna. Sooy bu sangat bi, képp koo ko sangoo 9 fan, at moom Yàlla may la teraanga, Yàlla defal la tawfiix, Yàlla may la ubbeeku, Yàlla dugal la si xolu nit ñi, te Yàlla taawu la comme ni mu taawu bismillah rahmaan rahim. Bismillah rahmaan rahim, alif gi, gis alifu wusul gi ak baawu noqatatu baaga, sëñ bi mag ñi lu ne lañ siy def. Moo tax képp ko xam secret bi sooy bu jóg, Yàlla xam na ne ak yonent Yàlla Muhammad nga Yàlla génne la si bekkoor, dugal la si naataange. Boo amee secret bi, boo amoon problème mu am, Yàlla dugal la si géej ak teraanga. Moo tax nañ dellu si alquran pour Yàlla defal ñu tawfiix. Lii mooy secret bismillah rahmaani rahim. Loolu lay ànd ak 19 caxat.
Lii caxat la wala ngeer?
Caxat la.
Ah.
Caxat.
Caxat, ah waaw, dama ko gis mais ngeer laa ko tegoon.
19 taxaaru caxat lay ànd ak. Sooy bu képp ku ko sangoo balaa mat 9 fan, Yàlla defal la tawfiix. 19 fan nga koy sangoo nag. Waaye boo ko sangoo balaa 9 fan yee jeex, Yàlla defal la tawfiix incha allahu taala. Du sëñ Abdou nag, alquran la.
Macha allah.
Képp ku ko jëfandikoo Yàlla defal la tawfiix. Moo tax sooy bu am na mag moo xam ne am na 70 at, benn yoon lañ koy liggéey seen dund. Am na ñoo xam ne dund nañ 90 at, mosuñoo liggéey secret bi. Moo tax secret bi nekkul lu late, doo ko dégg fenn. Nii ngay liggéey alliwo ji di raxas di ba mat 19 fois nga boole ko lii, képp ku ko sangoo Yàlla defal la teraanga incha allah. Jërëjëf.
Mi ngi noonu, ku soxla sëñ Abdoul Aziz Diaw, xam naa ala Abdou kii ni ñu koy waxatee te Abdoulaye Diallo, numéro téléphone yi 78 77 la 571 87 63 wala 78 469 92 92, Baye Assane Mesre. Kon ñu dem ci li nga xam ne nag mooy ñaareelu vidéo bi, muy Waaqiha. Xam naa dama koy laaj Abdoulaye Diallo moom mu jox la vidéo Waaqiha. Sëñ Abdoul wax la lan mooy Waaqiha.
Ah, doon see def vidéo.
Waaw, def na ci.
Waaw, Ablaye, andi ñu vidéo bi.
Ablaye.
Pour Yàlla defal ñu tawfiq. Waaqee daal képp ku ko xam, gis nga doomi daara, Yàlla da ko may àdduna bu riis boo xamee fi muy teg tànkam. Waaqee yi dafa am lijaaba, moom day amal lu amut, lu ñëpp na lii mënta nekk, boo ko jëfandikoo Yàlla defal la tawfiq. Jigéen bu mënta am doom, boo ko naanee si barkeb lijaaba saar bi, Yàlla da ko may doom. Ku alal jafe, boo ko jëfandikoo Yàlla defal la tawfiq. Ñetti waaqee yi la, duñ bokk ku ko bind te duñ bokk jotaay buñ ko bindee. Mooy waaqia bu góor, bu jigéen, bu nguunu ngaana. Gis nga waaqia sakal boo xam ne dañ koy bind, tomb ko, maas ko, moom ngay am. Nga am deuxième waaqia buñ bind, tomb ko te duñ ko maas. Nga am troisième waaqia, mooy buñ bind, duñ ko tomb, duñ ko maas. Léegi nag nga ut benn ren bu tudd ray donn. Xam naa danaa la ko woon léegi. Ray donn bi li nga si ut nii lay toll, lu conc lu toll sa conc mi nga si am. Léegi nag nga ñëw dagg ko. Bay utee ray donn bi faatee nga koy jëndee, da ngay jàng bismillahi Rahmaan, alhamdulillahi rabbil alamin, Rahmaan rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fa ngay taxaw gas ren bi ba dagg ko, door a jàng ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala dalin, amin. Boo ñëwee nga ferej ko, def ko saafara, def ko si benn njaq lu bees. Boo ko defee si njaq lu bees nag, waaqia biñ bind, tomb ko, maas ko, moom ngay njëkk sotti. Door a jël biñ bind, tomb ko te duñ ko maas, sotti ko. Door a jël troisième waaqia bi, duñ ko tomb, dañ koy bind, duñ ko tomb, duñ ko maas, door koo sotti. Mu ñetti waaqia yi duñ bokk ku ko bind, duñ bokk jotaay bi ñu ko bindee. Duñ ko tomb, duñ ko maas, door koo sotti. Mu ñetti waaqia yi duñ bokk ku ko bind, duñ bokk jotaay bi ñu ko bindee.
Léegi nag sooy bu lii képp ku Yàlla dimbale nga sangu si 7 fan, Yàlla defal la fatu. Gis nga waaqia, nit mënta xam secret wala nga xam mbootam waaqia di ko jëfandikoo di ñàkk xaalis, mënut nekk. Nañ gëstu ji alquran pour Yàlla defal ñu tawfiix. Am na mag ñoo xam ne lépp luñ bëgg a def rek ñu ngi koy def si saaru waaqia.
Voilà, mi ngi noonu la ci des sëñ dañ ko àggale si Abdou kon ci plateau bi mooy wan nañu ñetti saar yi ak nuñ koy waaw.
ko bindee, Tomb ak Tombut ak yooyu yëpp.
Ndeysaan. Ndeysaan. Xam nga sooy bu boo déggee ñu ne la bind mi góor la, bu jigéen bu nguunu ngaana, moom lay mag ñi tuddee bind moomu. Bu góor, bu jigéen, bu nguunu ngaana mooy bu bind bu góor mooy buñ bind tomb sadd maas. Bu nguunu ngaana bu jigéen mooy buñ bind tomb ko te duñ ko maas. Bu nguunu ngaana amul tomb, amul maas, bind yax bi kese la. Sooy bu secret waaqin yi ñetti nit a koy bind te duñ bokk jotaay bu ñu leen bindee. Maanaam boo santee kenn mu bindal la waaqin buñ tomb bind sadd ko maas ko mu nekk dëkkab sàngam, nga door a sant keneen dëkkab sàngam mu bindal la benn waaqin boo xam ne dañ koy bind tomb ko duñ ko maas mu nekk dëkk sàngam, wala nga door a sant keneen mu bindal la benn waaqin boo xam ne duñ ko tomb, duñ ko sadd, duñ ko maas. Léegi sooy boo paree biteel bu si ne saafara boppam lay doon, saafara yi duñu laalante lu dul si biir
fi nga koy sangoo.
Waaw. Léegi nag sooy bu boo wutee waaqin wa bindee waaqin ba pare da ngay utee garab gu tudd ray doon.
Numéro yi Ablaye Diallo.
Garab ray doon mooy garab goo xam ne dafay fekkoon sa aslu ba benn garab a fa nekkoon, benn garab dugg si biir ray ko, éliminer garab gu njëkk moom mu fex sax fa di dund. Sooy bu secret bi képp ku ko am lijaaba la, loo bëgg mu am mu am. Léegi nag boo bindee ut garabu rey doon gi, boo koy utee da ngay jàng Fatiha ba si iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nga taxaw gas ba jot reen bi dagg ko, door a jàng ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin, mooy jënd rey doon bi. Sooy boo ñëwee conc li nga dagg mu toll sa conc bi ngay ferej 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 ba mu sew, nga door a def si benn njaq bu bees, mooy ndaalu bees. Door a jël waaqin bu ñu bind tomb ko maas ko, moom nga njëkk a sotti, door a sotti deuxième waaqin bi, door a sotti troisième waaqin bi. Saafara bi du dugg xalu moom. Boo koy def sa tàng-tàng boo paree commencé koo sangoo. Sooy bu 7 fan tolloog bis yi, tolloog asamaan yi ak suuf yi, Yàlla naatal sa dund, defal la tawfiix. Lii boo ko joxee jigéen joo xam ne dafa sëy ba ñëpp xam ne kii mënul am doom, bu ko naanee sangu ko 7 fan, Yàlla defal ko tawfiix. Lii sooy bu secret bi day amal lu ñëpp ne lii mënut am, wala ñu ne kii de addunaam yàqu na, mënutut a am dara, boo ko sangoo Yàlla defal ko tawfiix. Wala koo xam ne danaa la man si problème rek laa dëkk, lu ma duggee damay dal sa la sa des, incha allah demal jëfandikoo waaqia bi, Yàlla régler say problème. Wala koo xam ne danaa la man problème mu tukki la am, man daal damay buur, heure bu ma buuree am problème, nga dem sangoo waaqia bi, incha allah Yàlla defal la tawfiix. Sooy bu maanaam secret yi du sëñ Abdou, alquran la. Nit ñi buñ xamoon doyoo alquran, xam valeuru alquran, billahi duñ rancé benn buntu buur te luñ bëgg Yàlla dañu ko defal. Saxaaba yi li leen rawee ñëpp, ñoom dañoo xamoon xaqiqatul quran di ko jëfandikoo pour Yàlla defal la tawfiix. Waaye yow nga sax si téereb Yàlla bi 60 at, 40 at, mënoo wax allahuma bu Yàlla nangu. Wala képp ku la gis foog na yow féticheur nga, da ngay ñuul ku kenn xamul lu ngay nuru. Kon siru alquran tàbbiwu sa jëmm. Gis nga mbootam alquran comme tàbbi sa jëmm, boo xoolee jëmm ji da nga ko xoolaat. Bu dee xale la da nga ko ormal, bu dee mag la da nga ko sukkal force, ndax leeru alquran bu nekk sa jëmm ji. Sooy bu waaxee bi képp ku ko jëfandikoo mooy amul lu amut. Lu ñëpp ne kii mënut am teranga, nga jëfandikoo Yàlla may la teranga. Jigéen bu ko jël am doom, ku am problème mu tukki boo ko jëfandikoo Yàlla defal la tukki. Ku am problème mu am teranga boo jëfandikoo waaxee yi Yàlla defal la teranga, amul benn werante. Surtout jigéen joo xam ne mënut am doom, bu koy jëfandikoo ba rek incha allah Yàlla may ko.
Muy waaqixa bi.
Amul benn werante. Moom bu dee jigéen joo xam ne mësul am doom la, da koy naan door a sangu 7 fan, incha allahu taala bu ko jëfandikoo Yàlla defal la tawfiq. Sooy bu billaahi alquran dafa riis.
Wallaay dëgg la.
Léegoo léegi da ngay jàng ba dab si benn ba dal si benn ay si alquran, wallaay doo mën a continuer.
Dëgg la.
Wa faakihatin kasira la maqtuatin wala mamnua.
Wallaay wallaay.
Yàlla mooy buur. Moo tax képp ku bëgg àdduna bu riis dëgg dëgg dëgg, am wërsëg bu du daggati, jàppal téere bi Yàlla bi. Moo tax waaxee lépp a ngi si. Mag ñi dañ daan def jeudi bu ñu ko jàngee suba te jeudi am lim bu ñu ko si jàng, incha allahu taala semaine boobu da leen di garanti wërsëg dañ koy am. Waaye yow yaa ngi sax di jëfandikoo alquran, di xëy di uti, mënoo am, mënul nekk. Mag ñi dañ daan am na aayab sàngam boo xëyee jàng ko, boo utee doo sooy. Même buñ daan rëbbi sax ñun bañ nekkee taalibe di daan rëbbi di uti ay mbëtt, buñ defee aaya bi incha allah buñ demee dañuy jàpp. Booba ñun loolu mooy suñu teraanga, jàpp mbëtt, jàpp till, jàpp nangam ak nangam.
Wallaay.
Boo defee secret bi dem, boo àggee force doo sooy. Moo tax booy uti teraanga tamit jëf aaye, jëfandikoo aaya bi, boo àggee Yàlla du la neenal. Nañ jëfandikoo alquran pour Yàlla defal ñu tawfiq. Bismillah.
D'accord. Léegi bu dee ku mel ni man nga xam ne exemple da ngaa nennoo waaqixa mulki ak li nga xam ne mooy Rahman.
Nen lu baax xam nga saar Juróomi saar yooyu.
yooyu mën naa ànd.
Daanaka heure boo xëyee jàng ko, yow wàcce nga kaamil te yëgoo ko.
Waaqixa mulki.
Amul benn werante. Mag ñi dañ ko daan ràbbalante buñ jullee suba. Ah, saar bi la ñuy jël tusbaar, saar bi tàkkusaan, saar bi timis, saar bi gee, saar bi. Da nga dee si ngëm Yàlla te da nga am tiraanga.
Macha Allah.
Amul benn werante. Juróomi saar yooyu mooy toll juróomi péew Yàlla yi, toll juróomi baaraam yi, dolli waxtu julli juróomi. Inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban Jërëjëf.
mawquuta. Macha Allah, jërëjëf. Kon sëriñ Abdoul Aziz Diaw lañ doon bàyyi xel noonu ci li nga xam ne jàngal nañu ko ci diggante alliwa ji ak ñetti waaqixa yi.
Jërëjëf.
Ñetti waaqixa yi moom, tabaarkàlla, xam naa ne moom di nga bari ay appel ci lii, ndax bari na jigéen ñoo xam ni dañ leen a doyadal fa ñuy sëy ngir ñàkk amuk doom. Voilà, mi ngi noonu. Assane, kon ñu dem nag bala ñoo ñëw ci lu tax ñaan yi nangootul, ñu dem ci li nga xam ne moom yaag Asa yaag Abdou Top soxlawu leen ko, muy kàttan, ndax yéen nee ngeen moom da ngeen a dëddu àddina. Waaw, sëñ Abdou am na kàttan gu doy waar.
Waaw, sëñ Abdou Aziz, kàttan gi daa njëkke wala ñaan yi nangu?
Non, kàttan gi.
Waaw, kàttan gi moom nu mu demee?
Waaw, comme que nit ñi xam nañ ko tamit, xam nañ ko.
Kàttan gi nu mu demee?
Waaw, kàttan la goo xam ne Jibril.
Waaw.
Yàlla tudd na ko si Alxuraan, tuddee ko si xuwa, borom kàttan bi. Baatab xuwa Yàlla da koy tudd si Alxuraan, du benn yoon, du ñaari yoon. Fa ahinuuni bi xuwa, da nga ko fekk si Alxuraan. Wa yazidukum quwwatan illa quwwatikum, da nga ko fekk si Alxuraan.
Dëgg la.
Kon kuy dund di góor, kàttan farata la nga dundaale ko. Ndax nee naa la mag mage telewut a nekk góor, góor di góor. Ndawee tamit terewut góor di góor. Góor feeg yaa ngi am noxi ci kaw suuf, boo demee ba yëkkatoo sa bopp rek am na gàllankoor, demal faji ko ak bu mu mën a doon. Moo tax ñun dafa mel ni suñ dunj bi dañ koy war, dañ koy wanteer. Mag ñi dañoo fonkoon garabu nikaax, garabu sëy. Moo tax bu njëkk da nga daa gis koo xam ne day ngénte, doomam di ngénte ànd ak sëtam. Waaye léegi mënatoo gis say doom di ngénte ngay ngénte sax, mënatut a nekk. Te bu yàggee day gën a wàcc rek. Moo tax sooy bu garab gi képp ku ko jëfandikoo, loo amutoon Yàlla yokkal la ko.
Am na benn paa bu doon ngénte.
Waaw, loolu farata la.
Dana ko wax ci télé bi ne ngénte na te bàyyeegut.
Ah, waaw.
Waaw, loolu tawfiix la, waaye ñu si Xam nga tamit àdduna tamit dafa xaw lëj.
Xam naa daa am secret bi.
Léegoo léegi da nga ngénte waaye juróo.
Waaw.
Waaw, Abdullah ibn Salaam benn yahud la woon. Dafa wax ne ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ gën a, moom laa gën a xam si doom yi ma jur. Gaa yi ne ko déet, yow doom noo koy ngéntee jur ko nga gën a xam? Mu ne yonent bi Yàlla jàngal nañ ko si Tawreet. Melokaanam Muhammadu Rasulullah, maa kaana Muhammadu aba ahadin min rijaalikum walakin Rasulullah wa xaatiman nabiyina wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qabli rasul. Xeesaa tamit waxoon nañu yaati min baadi ismahu Ahmad. Kon Muhammad bi ñu Yàlla doon wax kii la. Ñu ne ko sa doom yi nga xam ne yaa ko jur, déet, mën naa ngénte te juruma. Lu ne mën na am.
Dëgg la.
Kooku saxaaba la woon si jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi lañ gën a xam suñu doom, ndax suñuy jabar moom dañuy am doom ñu ngénte, waaye mën naa loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Soxna bu garab gi képp ku ko jëfandikoo Yàlla may la xuwa insha allahu taala, nga am kàttan gu dëgër. Boo daan def 5 minutes, boo ko jëfandikoo Yàlla yokkal li nga daan def, ndax li nga daan am rek da nga koy doublé. Insha allahu taala Yàlla defal la tawfiq. Garabu kàttan gi képp ku ko jël Yàlla defal la tawfiq. Jërëjëf.
Nga ni la.
Ma ne ko 2 minutes kay ku ko am yu fixé jërul ngay dem wuti garab.
Astafurlah, astafurlah.
Léegi kon nañ dem ci lan?
Xuloo bu bëri bi yëpp looloo ko waral de, nañ ko am pour Yàlla defal ñu tawfiq.
Yow Assane nag, maanaam yow Assane, yow beneen nit nga yow.
Ah, beneen nit yi lan?
Ñu doon yow.
Ñu daal farata rek. Ni ñu def farata dem seen yoon. May nekk fi saa yi mel ne kuy lekk.
Assane.
Doo lekk, doo jóg, doo bàyyi.
Waa baax na.
Njëriñ li bëriwut.
Assane baax.
Lu tax nit ñi ñaan lu du nangu wala ñaan lu C'est la moo tax ñaan gi mu nangu, nga ñaan bay nga ñaan lu bay bëgg a dee te du nangu.
Waaw.
Waaw, tilim.
Ah, si nit ki la wala si ñuy ñaan?
Si nit kuy ñaan. Yàlla buur bu set la te bëggul set.
Ah, yow mi ñaan quoi.
Waaw, mënoo tilim di wax lu Yàlla def. Dafa am benn wëliyu bu mag bu ñu wax Ibrahim bun Adham. Taabi'i la woon, moom nekkutoon saaba ndax ñëw na si ginnaaw saaba yi. Wëliyu Yàlla bu mag la moom Ibrahim bun Adham. Dafa ñëwoon si marché Basara bi, nit ñu song ko, ne ko yaa abal Isaaq. Bu ko arab waxee mooy ku tudd Ibrahim, moom la ñuy wax asa abal Isaaq. Lu mel ni Abul Qasim mooy Muhammad. Ñu ne ko yaa abal Isaaq, Yàlla wax na si Alquran wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum wa nahnu nad'u llaaha falam yastajibu lana. Yàlla moo wax si Alquran ne ñaan leen ma may leen. Te Ibrahim bun Adham, yow wëllu Yàlla bi, ñun ñu ngi ñaan Yàlla ba sonn, gisuñ résultat ñaan lu ñu ñaan dara nangu si. Ah, Ibrahima ibnu Adham, ndax wëllu yu mooy ku méngoo Yàlla.
Boo xam ne sa tànk tànk Yàlla, sa nopp nopp Yàlla, sa loxo loxo Yàlla, lépp loo wax doo wax si bànneexu bakkanam, doo ko wax si sa bànneexu bakkan. Wa maa yantiqu anil hawa. Alquran nee na ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Ibrahima bun Adham ne leen yéen lu tax Yàlla di leen nangul seen ñaan te seen xol yi dafa dee si fukki mbir? Fukki mbir moo rey seen xol yi. Kon fukki mbir yi képp ku nekk benn nekk si yow rek mënoo ñaan gu Yàlla nangu. Ibrahima bun Adham ne leen xaraftumullah walam tu addu xaqahu. Yéen xam ngeen Yàlla waaye joxu leen Yàlla ak xam. Am na ñoo xam ne soxna ba xamuñ ne asaka farata la, te asaka dafa nekk farata comme ni julli nekkee farata si yow. Waaye ñaata milliardaire nga gis si réew mi duñ génn asaka?
Bari na.
Seen alal di lakk rek, alal ji yàqu, wala sàcc yi band yi di leen def na ko si dund noonu. Ibrahima Ibnu Adham nee na yéen xam ngeen Yàlla waaye joxu leen Yàlla ak xam. Wala milliardaire boo gis muy julli juma, wala milliardaire boo xam ne muy julli ju mbooloo, néew na nga gis ko. Te xamuñ ne loolu farata la, kon joxuñ Yàlla ak xam, mënuñoo ñaan lu Yàlla nangu. Moo tax milliardaires yi ñoo fi ëpp problème. Ibrahima bun Adham na leen wa qaraxtumul quran walam tahmalu bi. Yéen a ngi jàng alquran waaye jëfewu leen ko. Ndax Yàlla nee na laa taqrabu zina, ngay jàng alquran tey njaal fu Yàlla di nango. Sëriñ mën naa dëkk si kaw lal ba si koo xam ne nekkul jabaram di wax lu Yàlla nangu, loolu mënul nekk. Ibrahima Ibnu Adam Mooy wax ba tey.
mooy wax ba léegi.
Mu ne wa zaxamtum hubba nabiyikum wa taraktum sunnatahu. Fu ngeen toll yéen a ngi xëccoo damaa bëgg yonent Yàlla Muhammad te topp leen sunnaa yonent bi. Moo tax da nga gis conférence yoo xam ne ñu ñuy oo si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo gën a gëm kuy wax si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñu koy moom. Ñoom bu ñuy conférence, maanaam dañuy oo nit ñi si seen poos yi, waaye oowul leen si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax da nga gis conférence boo xam ne conférencier boo xam ne bu demee barab sàngam dana fa siire lu mu ko bëgg a wax, dana si waxtaan ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye bu fekk addiyee ji ñëwul rek, bu àggee këram danaan programme bi neexul. Kon ñoom dundeewul dundaluñ sunna yonent bi sallallahu alayhi, waaye dañuy dundee sunnaay Seydina Muhammad. Kon kooku mënul ñaan lu Yàlla nangu. Muy ñetti question. Mooy leen wa qultum inna seytaan lakum xadduwan wa waafaqtumu. Yéen a wax ne seytaane seen noonu la, te yéen fu ngeen toll yéen nga dëppook seytaane. Lu yonent bi digle nga daw ko doo ko def, lu la seytaane tere waxtu ne ngay jaxasoog seytaane. Kon mënoo ñaan lu Yàlla nangu. Sooy bu lijaaba lii tax mu jafe.
Waaw.
Wa qultum innakum mustahaquuna ila aljanna. Yéen a wax ne da ngeen a bëgg a dem aljana, walam taxmalu bi, te liggéeyul leen dara aljana. Ab doomi jullit boo xam ne balaa yeew jant bi fenk du julli fajar, du julli julli mbooloo, du de mi nga am teraanga, du génn asaka, mën a dem Màkka te du aji te du ko def, mën a woor weeru koor du woor weeru koor, weeru koor bu jot ngay lay ay feebar. Ibrahima ibnu Adham nee na mënoo ñaan lu Yàlla nangu. Sooy bu mu ne leen wa qultum innal mawta xaqun walam tastahdu law.
Waaw.
Yéen a wax ne dee dëgg la te préparé wu leen dee dara. Nit ku ne xoolal rek, an sa maam dee na, an sa baay, ñenn ñi seen baay dee na, an sa yaay, ñenn ñi seen yaay dee na, ana xarit bi nga daan ànd ak mu sa xarit kës génn na àdduna.
Waaw.
Te yéen a gën a xam ne da ngeen dajee waat, da ngeen dajee te moom yàggut ba mu fekk si la yaa koy fekki.
Dëgg la.
Te waxtu ne yéen a ngi nekk si caaxaan rek, tax ngeen a gën a xam ne dee dëgg la. Kon chaque jour ngeen gën a dee, gis dee yu gën a jaaxle si àdduna, ngeen sax si mooy Yàlla. Ibrahima Ibnu Adam nee na mënoo ñaan lu Yàlla nangu. Kon sooy bu ñaan lu Yàlla nangu dafa jawe. Wastaqaltum bi xuyubu naasi wa taraktum xayubakum. Bu gën a bon nag, chaque jour yéen a ngi nekk si ayib bi nit ñi te bàyyi seen ayib. Ah, diw sàngam fan la jëlee alal? Góor jigéen la, lu la si leer. Diw sàngam fan la jëlee alal? Day jaay drogue, lu la si leer. Diw sàngam fan la jëlee alal? Dafa këpp kees, lu la si leer. Chaque jour si dere nit ñi si ngay xëy di si gontu ne ma ngaa ñaan lu Yàlla nangu. Kon nit ku ne na soxloo ayibu boppam wala si ayibu keneen. Sooy bu Ibrahima ibn Adam nii la dóoree waa marché boobu, di leen dóor, di leen dóor, fukki question la leen tegal. Moo tax sooy bi benn bu mu nekk si yow munoo ñaan lu Yàlla nangu. Yow ana ab sëriñ ñu lay tuddee grand théâtre, ab sëriñ bu ñu tuddee làmb, ab sëriñ bu ñu tuddee soirée, ab sëriñ boo xam ne doo ko gis mu julli ci jàkka ja mukk, ne nitu Yàlla la, nitu seetaane nga. Moo tax nit ñi dañoo bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaritoog iblis, te képp ko xaritoog iblis mënoo wax lu Yàlla nangu.
Te ci mandarga yi daal bu ci ñaankat rate.
Bu si ñaan kat rate mënul wax lu Yàlla nangu. Moo tax léegoo léegi da nga gis benn kilifa goo xam ne biir bi dana dung, ñu naan kilifa gi patron la, fekk déer riba kese nekk si biir bi. Nañ bàyyi xel li ñuy lekk. Waaw, nañ bàyyi xel si li ñuy lekk bu baax a baax a baax.
Am na solo, jërëjëf. Kon sëriñ Abdoul Aziz Diaw mi lañ doon jokkool noonu, macha Allah. Tey dafa mel ni sax xaw nañoo xaabaabal as lëf ndax tabarkàlla yi nga xam ne moom lañ doon indi tey. Fàttali bis ni ki tey la woon màggal, émission amul woon. Loolu Tamit yëpp da cee xawoon na kii.
Jërëjëf.
Léegi Assane nag, ginnaaw lii lépp, sëriñ Abdoul Aziz Diaw, ku ko bëgg fekk fa mu ne, ma nga ci Thiès. Soo dee génn Thiès moom, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, station bu xonq boobule wala boog bu Zone bi.
Zone bi.
Boo dee génn Thiès jëm péage bi, station boobu rek fa ngay lemoo jël rang-rang bi. Xam naa balaa yàgg war ngaa wax El Malick mu ñuulal ko.
Jërëjëf.
Bu dee nag da ngaa wàcce péage bi dugg Thiès, sa premier rond point bi nga njëkk a jot ci sa ndeyjoor, foofu la nekk. Mën nga koo woo ci numéro yi mu daal lay tegtal. Mbirum rey gi nag ci la ñuy duggee ak moom, muy actualité yi. Waaye gën na cee fës muy ñaar ñi nga xam ne faat nañ leen, Aziz Dabala.
Ndeysaan.
Daal wax yi bari, mujj nañoo defeere ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoo ko def.
Waaw, sëñ Abdou de, mbir moomu am Pikine, ñu ngi leen siy tudd yéen.
Ñoom ñan?
Ñoom sëriñ yi.
Bisimilah.
Waaw, bismillah.
Nee nañu daal soxna si moom waxantaan war na benn sëriñ. Ñaan loo ko, sëriñ bi daal koy ñaanal, defal koy bagage, ni ko boo demee da ngay dikkaat. Mu daal di dem, ñu diglu ko ni ko demal, mu daal di génn. Après ndekete ñi bi mu génnee, ñi mu doon annoncé daal si lañ ko waat, jàpp leen ñoom ñëpp.
Jërëjëf.
Sëriñ si yéen, ku leen woolu si ku rey ni teg yooyu, da ngeen siy ñaan.
Waaw, xam nga sëriñ ak fëriñ ak këriñ am na lu leen boole te taxul ñu bokk.
Këriñ, fëriñ, këriñ. Këriñ, fëriñ, këriñ.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fépp fu mu am tànt rek, Iblis am na fa tànt. Sooy bu sénégalais yi, suñ dund bi dañ koo rate, dañ ko perte trop si bañ ñi tànn soxna. Ñun bañ ñi tànn soxna, seetu nu mu yiwee, nu mu gën a feeñee ak gën a fàngaarelee, noonu la ñu gën a arrangé.
Waaw.
Bañ demee ba am doom, préparé wuñ suñ doom bi, jël ko jox ko leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàngal ko alxuraan wala jàngal ko alxasaayit, ñu ngi koy préparé ay musique. Xam nga jigéen wala àdduna Sénégal tardé gi mu tardé, da nga gis ko bëgg dara sax benn kasin ma naan bëgg naa sax na ma rey. Ki nga xam ne bëgg na la, yow jabar ji wala yow góor gi, nga ne deral na ma sax na la rey. Boo ko reyut rek mu rey la.
Waaw, loolu am na. Waaw, dëgg la, ñoom ñoo koy wax.
Te gis Sooy bu Saay-saay si dañoo doy waar.
Na ma rey.
Dégg borom xaalis wala koo xam ne yàgg naa am milliard, judd rek nga dégg xale bi lu ñu koy ngéntee mooy xaalis neex na, xam naa si dara, wallaay bi ma si amoon saako du ma ndax lu lew neex na la waroon a wax. Boo déggee bu juddoowaale xaalis neex na, bu màggee fekk mu uti xaalis ak nu mu ko mën a utee rek baax na. Moo tax sooy bu waykat yi dañoo war a jël testay dëgg wala testay lislaam di ko way, di ko way. Moo tax am na benn jigéen may dégg, xaw ma rek Youssou Ndour, xaw ma la,
Abi.
muy wax si gore. Gis nga Gor rek a sonn rus naay.
Gor rek a sonn.
Gis nga doom bi sooy bu dafa am loo xam ne ñun dañ ko perte. Wala nga gis jigéen boo xamante ni dafa jëddu rek, ñi jël làmmiñ bi ñu ngi ko bënn. Góor guy sex làmmiñu jigéen buy bënn mënoo jub ak sa borom. Billaahi wallaahi. Te it boo nekkoon ku jub da nga commencé fen di wax naka sa du noonu.
Mais bu dee Bu dee sa soxna.
Wala jigéen joo xam ne mag na fàtt di bëtt ay weenam, xale bi buy nàmpaloo bu màggee day fa na jam farata la si moom, ndax gis na yaayam ñu bënn ween bi, bu màggee rek day jam.
Fu ne la ñuy bënn.
Wala nga gis jigéen yoo xam ne dana watt di bënn ay jumba xam. Ah yow rek gis nga rey yépp dañ koo perte sa commencement ba si lañ perte suñu dëkk bi sooy bu Sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jigéen àdduna jaral na ko lu ne.
Bënn ween, bënn jumbo bënn.
Sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen lañ fay mu rey soxnaam, soxnaay yonent, soxnaay sëtu yonent bi Xasan, sëtu yonent bi, deret yonent Yàlla Muhammad xaqiqatan. Te Xuseynu ak Xasan ñoom ñaar ñooy sang waxambaane aljana yi. Jigéen lañ fay, jabaram lañ fay mu rey jëkkër ji. Sooy bu jigéen bu xaalis amee rek perte na réseau. Moo tax sooy bu ñun dañoo perte Sénégal ba ñoo tànn soxna lañ perte, lañ daanu ba dañoo perte keroog ba suñu Yàlla mayee xewalu doom, ñu war ko ngéntee alquran, war ko ngéntee xasaay, di ko ngéntee ay misik. Bu màggee lu bon rek lay xam. Sooy bu lijaaba wala ijaaba wala jubóog sa borom, wallaay jafe ne Sénégal guddi ñu toll. Gis nga góor feeg yaa ngi sa bët baa ngi teqeeku, xippeeku, di tegu la ko su dul noonu te gëmmoo rek mënut a wax lu Yàlla def. Yow tamit nga tam di sax làmmiñ boo xam ne ñu ngi ko bënn ba mu fees dell. Boo nekkutoon fen ka sax da nga commencé fen. Boo nekkutoon waxkatu, nekkoon waxkatu dëgg ku jub.
Mais loolu sëñ Abdou, mode la, mode la. Xale yi dañoo toll seen jamono.
Musiba la, musiba la.
Fépp la ñuy
Sooy Sooy bu
Dañoo toll seen jamono. Waaw.
Ke leeral ko rek ba xam.
Adduna dafa yàqu de. Gis nga sëriñ soo xam ne da nga daan nangoo jaamu Yàlla, daan waxtu wu ne nga dem jaamu ji sa borom, nga dem feebar am problème bu deret, nga dem bu àggee ñu defal la deretu fenkat. Maanaam bu ñu la mayee deret, ñu may la deretu fenkat, force da ngay fen. Wala nga dem yow def deret, da ngay dem xamoo deret bi ñu la may, xamoo ban saa ngay may, wala nga àgg ñu montel la deretu njaalokat, billaahi da ngay njaalo.
Moo tax sëriñ su bëree bëri sawaroon nañ si jaamu Yàlla, waaye léegi mënatuñoo jaamu Yàlla. Am na sëriñ soo xam ne seen départ dañ doon commencé wax dëgg, waaye keroog bañ leen mayee deret lañ tàbbal seen suruy fen.
D'accord.
Duñu waxti dëgg ba bis penc.
Léegi li xewoon Technopole, yow bi nga ko déggee tag rek, yow ban analyse nga ci def? Maanaam ñaari yu ñuy fekk seen appartement rey leen. Ñu dem ba ci biir ñu ni juróom-ñaari nit lañ jàpp ni ñoo def mbir.
Waa léegi sooy nit kan la war a xaritoog? Doomu aadama buy dund bëgg mu ci daggal xarit, jëlal Yàlla muy def xarit, nga jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaritoog moom. Ndax xarit amut. Ndax jigéen nee naa la àdduna moo tax sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu éliminé ko. Koo xam ne waxu bokk leen ndey ak baay, ngay xaritoog moom, jël sa vie privée yëpp nga vilimaane ko, billaahi bu meree rey la. Moo tax àdduna dafa xaw a métti. Sooy bu nit kuy xaritoo na jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko xarit ak. Ñun nag dañoo bàyyi yonent bi xaritoog iblis. Moo tax chaque jour si fitna ak jéey rek si la ñuy dëkk. Yal na Yàlla yërëm aji dem jooju te delloo si askanu Sénégal si valeur maam yi.
Amiin.
Sooy bu baax na lool jigéen ñu war laa takk, ngay def sinap di seet histoire Maam Jaara Buso, wala ngay def sinap di histoire Mariam ndey Iisaa ni ko Yàlla indi woon, wala nga dem sinap di jàng histoire Fatimatu bintu Muhammad, lan moo taxoon Yàlla indi ko fi, wala ngay def sinap di seeti histoire Maam Fawade Wele, wala histoire mag ñu baax ñi. Waaye ñun bu ñuy def sinap dañuy seet jigéen ñi nga xam ne sëyu sëyoo sëyluwaalun, ñu def leen modd di leen roy, wallaay mënuñu am lu baax.
Macha Allah.
Nañ dellu si alquran pour Yàlla defal ñu tawfiq.
Jërëjëf.
Sénégal sëñ bi sooy bu réew mu surux lañ te war nañoo delloo si waat jukkoy mag ñi pour ñu tedd.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Abdoul Aziz Diaw, jërëjëf Baye Assane Mesere. Kon tey mi ngi noonu, lii la ñu doon waxtaane. Numéro sëñ Abdou ngi noonu, ku ko soxla ci yeneen yu ni mel mën nga koo jot. Itamit boo demee ci TikTok bi sëñ ngeen dem abonné fa TikToku sëñ Abdou, muy sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Incha Allah lépp lu ngeen fa soxla ci yii di ngeen ko fa fekk. Xam naa bientôt dinañ fexe mu fay commencé def ay yeneen yoo xam ne bu dul fii di ngeen ko fa gis. Waaw, xam naa su boobaa moom dañ koy assister rek mu live, ndax sëñ bi kenn du ko bàyyi ak téléphone muy live, kenn du ko sori muy live, dañuy toog ci wetam ni ko sëñ bi lii ngay live.
Ni ko la de kenn du ko jox Waaw.
Comme moom nangu nañoo jox boppam. Ba nee na lépp lu may def da ngeen may jox ndigal ma def ko.
Ndeysaan. Wallaahi.
Buñ ko wooyee sax invité ko ci télé mu wooñu. Moo tax man des fois damay xaw a xam nga moom bu la wooyee boo nak nak lee rek mu ne bilaay la si bàyyi naa ko.
Bàyyi naa ko de, c'est fini.
Moom du xaar sax, moo tax doy loo ko kon lu am solo la, ab diis la, ab yanal bu diis la. Looy tàggoo Assane bu lekk micro bi?
Xanaa Xanaa sant ñëpp rek, gërëm leen.
Ah waaye lii def nii. Waaw. Sëñ Abdou, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waa ñuy seetaan émission gindi bi, yal na Yàlla gindi leen seen i mbir. Ku si am lëndëm lëndëm, yal na Yàlla leeral ko. Ku si am gàllankoor, Yàlla teggil la ko. Ku si ñàkk, Yàlla jox la ko am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Abdoulaye Diallo moo nekkoon ci xarale gi, feggoo woon ak Alaaji Modou Diouf, Sëriñ Fallou Gumbala, Abdou Top moo nekkoon ca miniature yaa ko def yëf. Jox leen ab dig ba àjjuma ci waxtu wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.